Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat, dellu si waat nan ci seen histoire bi, muy xale bu jigéen bi ak yaayam ak xale bu ndaw bi nga xam ne ni moom lañ faroon. Voilà, ñuy way rek di ànd ak yéen saa su nekk rek, di leen abonné, day partagé, tey sem, tey commentaire. Histoire yi nga xam ne nag dafay am temps réel, muy am ci sunu monde bi, di am ci sunu continent bi di continent Afrique. Saa su nekk ngay gis ay histoire yoo xam ne nii ñu la koy nettali, mu nekk loo xam ne nii lu am solo lay doon boo ko nettali waatee pour nit ñi mën cee tirer leçon. Kan dee leen partager vidéo yi. Voilà, xale baa ngi noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne for na xale bi ca sën ba nga xam ne nii fa lañ doon fore ay weñ ak ay biteel ak yooyu noonu nga wax ngir Yàlla, maanaam weñ yeeg biteel yooyu nga xam ne nii moom lañ doon for ngir di ko yaxantu, di ko jaay ngir mën ciy dund. Ñu nekk ci tund woo xam ne nii macha Allah, tund am solo la, waaye tund wi ñoom dañ faa faqiir lool, dañ faa néew doole. Ndax xale bu jigéen bi yaayam la nekkaloon, yaay ji nag moo ko daan dimbali. Xale bu jigéen bi daan na jàng, waaye gis nga njàng ma yàqu na, ndax yaayam rek moo ko daan jàppale. Yaayam nag lii di weñ gu gudd dafa bënn tànk bi ba sar, ba maanaam li mu tal mooy faju ndax mënatut a dox. Xale bi jigéen bi nag remplacer yaayam pour dimbali ko. Gis nga ko, xale bi nga xam ne moom la foroon, ndax xale bi da koo bëgg, saa su nekk day jooy guddi, mu taalal ko lamp bi, waaye buy jooy du am lu mu ko jox ndax kër gi dara nekku fi. Mu nekk lu méttee méttee méttee, nga xam ne dafay jóg ci guddi gi sax di dem di ko kaajaayal, ndax jooy xale bi jaaxal na ko. Voilà, jooy xale bi jaaxal na ko ba nga xam ne nii, ndax moom bëggul xale bi di jooy, ndax fi mu toll ni xale bi mooy yaayam, mooy magam, mooy rakkam, mooy léppam, ndeysaan. Waaw, ndax da koo for te wóorul mu wàcc ko, ndax lu nekk nag ñu ngi ko ci wax. Xale bu jàmbur bi dellu ko fa nga ko jële woon, yow amu leen, lekku leen, naanu leen, ngay jël xale bu jàmbur ba pare. Voilà, aywa, xale bi nag bëggul a dégg loolu. Après nag jooy jaaxal na ko, sonal na ko, muy ñaan ci Yàlla naan ko: "Yàlla na ma Yàlla jàppale ba ma am lu ma la jox, am lu ma jox sama yaay ji." Moo tax ñaan lu am solo la, mag da koy def, ndaw da koy def. Xale bi wallaay coono yi muy dund lépp rek ñàkk kàttan, néew ji doole rek moo ko waral. Mais amaana am na xale yoo xam fii la ñu toll, ndeysaan, dañ leen di toppatoo seen wàllum njàng, duñu am benn problème mu àdduna. Mais doon xale bu ndaw toll ci jàng, sa yaay mënatut a jóg, mënatut a dem, moo la daan jàppale, moo daan dem di wuti di indi ngeen di togg, wala mu lay jàppale sam njàng, ba gis nga ko léegi mënut a dem, mi ngi noonu tëdd. Wala léegi nag ci la pexe jeex. Moo tax xale bi nag ni moom mënatut a jàng, du seetaan yaayam mu tëdd fi mu tëdd, muy dem di jàngi di ñëw, tam war a faju, war a lekk, war a naan, du ma ko def. Waaw, nga gis ne ndeysaan ba tey dund gi gis nga ko chaque jour, saa su nekk rek, tund wi nga xam ne ni fi lañ nekk dañ leen di saboote, di leen xas, ndax xam nga boo yurut maanaam lu am rek dañ la koy jiiñ, te kenn du la yëgal dara nag, duñ leen yëgal dara ci tund wi. Tund wi dara du fi am ba ñu yëgal ko. Xam nga loolu nag metti na, loolu am na nag, am na, waaye am na ñoo xam nag duñ doxee noonu. Wax dëgg Yàlla, ki am ak ki ñàkk la ñuy yemale ci tund wi, waaye loolu du ñëpp a koy def. Voilà, léegi nag gis nga xale bi moom bu toogee bu guddi, xale bi day jooy, amul soow, amul meew, amul ruy bu mu ko jox, dara nekkul ci kër gi. Bu laajee yaayam, yaayam dana ko: "Ah, man defe naa ma dara." Voilà, obligé, day obligé génn ci guddi gi, dem ci circulation guddi bi, di tàllal, di kaajaay. Voilà, nga xam ni maanaam fi mu toll nii la muy am fële ca weñe, te weñe ni mu fay sonnee, te weñe ay risque la, dafay tétanos, dafay weñe di ko jam lu nekk rek, maanaam weñ yi di ko jam ak lépp. Waaye xam na ni weñ yi moom du solution, ndax kii nii di xale bi bëgg na mu dund, bëgg na mu lekk, bëgg na mu naan, te moom mënu koo nàmpal, yaayam mënu koo nàmpal, gisul yaayam, gisul baayam, moom mooy yaayam, mooy baayam. Mënu koo seetaan muy jooy guddi ak bëccëg, moo tax da koy kaajaayal. Heure bu jooyee rek, lu mu guddi guddi rek, dana jóg dem yalwaanal ko ba am, bu amee jëndal ko meew ak soow indil ko. Non, xale bi sa way beneen affaire la, lu metti lay daj, lu metti lay daj. Mais Yàlla moo ko bëggee nii. Dafa am ñoo xam ne nii seenu dund day metti, day tar. Mën ngaa doon xale, sa dund metti lool, tar lool, boo màggee lépp jeex. Waaye mën ngaa màgg tamit wala sa dund tar lool, metti lool. Voilà, loolu yëpp c'est parce que dogalu bi Yàlla la. Voilà.
Coobare suñ borom la. Waaye xale bi toll ci am njàng, nekk ci circulation bi di kaajaay ngir toppatoo xale bi nga xam da ko for. Voilà, ñu bu mu demee nag ci feu rouge bi, gis na oto yi nga xam ne dañuy jàll. Benn paa bu yor oto bu rafet gis ko ndeysaan, mu taxaw, sedd bi jàpp ko, ma ngay tàllal, ma nga boot doom, mu xam ni kii wax dëgg Yàlla néew ji doole, néew doole moo tax mu taxaw nii di yalwaan nii. Mu daati koy gis, daati gisee ak moom. Wax dëgg Yàlla daat koy dolli. Xam nga xale la, waaye xam na ni xale bii am na lu mu bëgg, ndax lim boot, voilà, dina laaj ba xam wala dina jéem a gëstu ba xam lan moo tax mu boot kii di yalwaan. Voilà, loolu yëpp rek nekk li nga xam ne ni chaque jour, saa su nekk dañ koy gis ci àdduna bi, dañ koy gis sax fi mu toll nii, jamono bii ñu toll nii rek, da ngay gis yu mel nii day am. Ay xale yoo xam dañuy boot ay xale nekk ci mbedd mi di yalwaan. Voilà, gis nga ko weññee sax mujj na sën ba bàyyi na ko, ndax xam nga la muy am fee bariwul. Waaye gis ngeen paa baa ngi noonu, am lu mu ko jox ni ko jàppal ci lii, guddi na nag, dellul sa kër. Voilà, delluwaatal sa kër ga ndax dafa guddi, yow jigéen nga, yaa ngi boot xale bu ndaw, wóorul, demal, aywa jàppal ci lii, jox ko nag ndeysaan, daatu koy ree, daal ni ko muñal. Lii yëpp ngay def ni Yàlla gis na ko, Yàlla dina la fay. Voilà, ndax boot sa xale bu ndaw, ngay xale bu ndaw ngay kaajaay ndax da ngaa bëgg loo lekk wala loo naan, maa la jox lii. Daat koy jox lu duun, daan ni ko nag demal, kii ku baax la, ndax wuute naag ñi nga xam ne nii dañ koy romb di ko klaxonné nan ko jógal fii, dem leen fii, nii ngeen di def ak ya ci aju. Voilà, nga gis ba tey circulation baa ngi noonu. Voilà, oto yi dafay bari bari goo xam ne nii, voilà, bu nit ñi di wàcc di ñibbi guddi geeg yooyu, nee na ñuy njëkkante pour ñibbi. Xam nga loolu moom dafa am ci sunu dend Afrique bi. Afrique moom circulation bi, rawatina weeru koor bu ñëwee moom, koor na yaag yëpp ay àndandoo rek di jàllaanjoo. Waaw, nga gis xale bi mi ngi noonu ba tey rek di toppatoo xale bi saa su nekk rek. Wala ndeysaan, bi mu demee ba kaajaay ba am, jëndal na ko meew, jox na ko meew mi, naan na, ndeysaan nelaw na. Waaw, xale moom bu xiifee jooy dong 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 lay def. Voilà, lii faj jooy yi nag mooy nga dem wutali ko lum lekk, nga jox ko ko mun naan ko. Waaye gis nga yaay jaa ngi noonu tëdd, bu jógee ca xale ba ma nga ca yaay ja, ndax yaay ji moom moo yoroon doomam ji nekk ak moom ci kër gi. Voilà, moon demoon di wuti ji lu ñu lekk, lu ñu naan. Léegi nag ak weña ko jam. Voilà, weñ googu ko jam nag moo xaw a yàq tànk bi. Moo tax mënut a dox, mënut a def, tëdd rek la man ak toog. Voilà, mënut a dem, mënut a dikk. Xale bi rek mooy dem di dikk. Te gis nga xale bi fi mu toll ci ay at. Te yu mel nii nag dafay am ci société bii ñu nekk nii. Am na ñoo xam ne nii, voilà, seeni yaay dañuy gumba maara day tali. Am na ñoo xam ne seeni yaay dañuy, voilà, am problème. Maanaam daal problème yi nekk ci àdduna bi moom, ku xool histoire bi ak xale bi dund gi muy dund ak yaayam ji, xale bi mu for. Histoire la boo xam ne vraiment histoire bu triste la, bu triste triste waji. Voilà, góor gaa ngi noonu, gis ngeen ko ba tey mi ngi xalaat doom ja, ndax moom doomam jooju rek la amoon. Moom nag jàpp na ne doom ja dee na, waaye aywa ba tey amul benn information ci doomam ji, lu dul xëy xëy rek dugg ci néegam ba, voilà, ñëw fekk ko fa. Waaye gis nga ko, mi ngi noonu di ko jooyal, mi ngi xalaat fan la war a nekk ak ya ca ajoog yooyu noonu. Loolu yëpp c'est parce que lan la? Mooy àdduna boo xam ne nii, voilà, chaque jour dund gi dafa metti, dafa tar. Gis nga ko, milliardaire la, waaye li muy doon milliardaire fi mu toll, milliards yi mu yor mënut a feeñal doom ji. Te yor na milliardaire, chaque jour mi ngi xalaat. Moo tax milliardaire boo gis rek am na lu muy sooxaale lu kenn xamul. Voilà, moom rek moo koy xam. Bu weetoo mën naa jooy ba sonn, voilà, génn mel na du moom. Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag xale bi léegi day ànd ak paa yeeg ñi nga xam dañoo ñàkk, nekk ci wetu tali bi di xaar borom oto yeeg ak millionnaire yeeg ñu sarax leen. Mboolem lu waay di sarax rek, voilà, mboolem lu waay di saraxe rek, boo ñëwee ba ci tali bi fii nga leen di fekk ñu toog ñoom ñëpp, ñu seq tali bi di xaar ku leen dimbali, jàppale leen, ndax ñii ñëpp ñëpp ay néew ju doole leen. Voilà, moom mi nga xam ne mooy xale bi nag, moom it bu ñëwee day kaajaay. Léegi génn na ca la nga xam ne ca la nekkoon muy weñe, wuurul. Xale bu ndaw nekk ci weñe te foofu ay rab ak lépp fa nekk, mujj na ko bàyyi, far na nekk nag ci kaajaay bi. Ndax tàllal loxo daa gën a yomb. Ñu bari dañuy wax naan tàllal loxo moom daa yomb, waaye situation oblige, liñ naan situation oblige day am. Maanaam bu fekkee maanaam boo demee ci yalwaan bi mën a jàppale sa xale bi nga yor ak sa yaay, te li lay sarax moo gën a kii, ah, da nga cay dem. Naa mënoo koo bañ, waaye da ngaa néew doole, doo ko bëgg ndax da ngaa néew doole. Lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, waaye doo ci man dara. Voilà, da ngay muñ rek, xam ne lii la Yàlla dogal. Xëy na mën naa am nattu la boo xam ne Yàlla leen ko teg, waaye du seen coobare. Buñ sañoon duñu yalwaan, ndax ñu ngi doon góorgóorlu, ñu ngi doon jéem, ñu ngi doon xëy di wàcc, waaye xam nga situation ay jigéen amuñu benn góor bu leen taxawu. Loolu dafa nekk loo xam ne nii Lu metti la te mi ngi am ci société bii, voilà, mi ngi am ci société bi. Voilà, lii di histoire boo xam ne wax dëgg Yàlla histoire bu triste la. Gis ngeen ko, oto yaa ngi noonu, circulation bi moom fi la ñuy nekk di fi taxaw di fi yalwaan, ñu leen di jàppale, ñi leen mën a jàppale jàppale leen, ñi leen mënut a jàppale di leen saaga ak xas. Xam nga day am. Voilà, nit ku nekk, voilà, moo lay romb yor otoom yor motoom. Voilà, jóg leen fii, da ngeen a soof, da ngeen nekk fii di yalwaan, dem leen ci seen mbokk yi, dem leen jàppale leen. Loolu yëpp day am, waaye ñoom dañuy dégg yooyu yëpp, waaye dañuy muñ. Waaye am na ñoo xam ne nag loolu yëpp moom li leen ci xeer mooy yalwaan daa gën a neex rek. Voilà, yalwaan moom buñ koy def dafa doon. Voilà, dara jotu leen, seen yaay yi dara jotu leen, seen papa yeeg yëpp macha Allah ñu ngi nii. Waaye am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy raaxawaale rek di ko def. Waaye képp ku koy defara, man jàpp naa ni moom situation oblige, dem nga ba maanaam amatoo benn pexe, xamoo sa benn mbokk boo mën a dem. Voilà, foo dem. Voilà, léegi nag foofu ñu nekk di yalwaan nag, mu ànd ak doomam ji boot ko. Ñu ngi gis benn convoi boo xam ne nii, voilà, oto ba nga ci digg ba, ñaari motard dar ko. Voilà, oto yu rafet yoo xam ne nii kenn mun laa wax oto yi rafet gim rafet. Voilà, fan ñooñee ne fan fa nit ña nekk di fa yalwaan, ñu ngi gis convoi bi di ñëw. Waaye ñoo nga toog fa ñu toog, waaye ñu ngi xàll di dandale nit ñi. Voilà, ñu ngi leen di àndale ndax kii kan la, milliardaire la wala patron ban la, wala maanaam buur la wala lan la. Maanaam daal milliardaire la boo xam ne nii fu mu bëgg a dem yor na ay convoi otom yoo xam ne nii yëpp moo ko moom. Loolu mën naa nekk multi milliardaire boo ko doonee, foo jëm ci àdduna bi mën nañ laa xàllal. Waaye ñëpp dem, ñu dégager ñëpp, waaye xale bi moom demut ndax situation oblige. Suur bi dafa soxla woon xaalis pour jàppale yaayam ak doom ji mu boot nii, ndax boobu yorul dara dara dara, waaye faalewu leen li ñuy korneeg lépp. Xale baa ngi ni tëj ci digg tali bi. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo jiite convoi bi nekk ay motard, ñoom dañoo jaaxle ci xale bi sax. Voilà, nga gis convoi bi, oto yi rafet gi mu rafet nag kenn mënu lu ko wax. Voilà, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla xale bi ci boppam jaaxal na ñi nga xam ne ñoo séq convoi bi, muy garde yi, ndax day am ay garde corps, day am ay oto, maanaam daal macha Allah, patron moom wala milliardaire moom fu muy dem bu ko neexee dina am ay garde corps, am lépp. Ndeke moom paa bi la, doomi ki mu boot la. Njëgal astafurlah, papa yi ki mu boot la, ndax papa yi ki mu boot la mooy paa baa ngi nii nekk milliardaire. Voilà, mu ngi xool di xalaat, parce que bi mu ñëwee ba ci circulation bi gis na xale boo xam mi ngi boot benn doom yoo xam ne nii mi ngi yor benn caq. Caq boobu moom la xel ma dem. Voilà, bi xel mi demee ci caq bi ndax gis na doom ji. Voilà, bi mu ko gisee mu xool ko, mu xam ne ah, kee daa mel doomam ji la. Ci leneen nañu taxaw, nañu taxaw, nañu taxaw. Léegi nag loolu moom dafa jaaxal garde yeeg motard yeeg borom oto. Xam nga benn patron boo xam ne voilà ñoo ngi ko seq di ko xàllal yoon, mu gis benn xale bu ndaw bu boot doom, ñu ne nañ taxaw. Aywa, ndax lan? Gis na caq bi nga xam ne moom la ko yaayam voilà joxoon, mu xulli bari ne taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Voilà, paa bi gis na doom ji. Paa bi nga xam ne fi mu toll ni gis doom ji sa xam naa ne nag moom fii la ni jaare tekki. Gis na daal doom ji. Léegi nag paa bi daal ne nañu taxaw, mu laaj ba xam xale bii, xale bi mu boot fan la ko jëlee. Léegi nag gis nga chauffeur bi daal di taxaw. Bi mu taxawee coow li bari, voilà, raj-raj yi bari, voilà, kenn xamul lu xew. Ci biir garde corps yi nag am na ñu xam li xew, parce que ci garde corps mi kenn moo jëloon liir bi yóbbu ko ci sën ba pour mu dee foofu. Ayo mais moom voilà gëstu na, def na ay investigation, lu nekk def na ko, waaye ba tey gis nga ko, Yàlla fii la dogale mbir mi, ndax mbiru xale bi ak yaayam mën nañ cee jaare jag. Moo tax àdduna lu mu metti metti rek, lu mu tartar rek muñal. Benn bis mën naa ñëw rek, mboolem coono boo doon dund, mboolem métti métti boobu doon dund, suñu borom mën na koo jeexal ca bis boobu noonu, ndax dalay leer na kii milliardaire la. Gis nga bi mu wàccee nag, bi mu ne taxaw leen, oto yeeg yëpp taxaw, oto bu ci nekk daa amul garde corps, kenn ku nekk yaa nga ngàbb sa ak fital taxaw, ndax dañuy garder milliardaire bi. Voilà, léegi nag moom mu jaaxle, ñoom ñëpp ñuy xool paa bi ak xale bi. Voilà, ndax ñoom li leen jaaxal ba tey xam na, ndax am na ci ñoo xam ne boo nekkee milliardaire, maanaam yor kër yu bari, yor voilà, foo jëm ñu dar la, foo jëm ñu xàllal la. Voilà, nit ñaa ngi doon sax dañoo jaaxle ndax convoi bu toll nii Milliardaire bu toll nii, voilà, motaar yi wër ko, garde yi wër ko, oto yi rafet wër ko. Ñu ñëw ba fii nga xam ne fi la faqir yi ña nekk, mën naa ne mu gis fa benn xale boo xam ne ni voilà boot na doom, mu xam ne kooku doomam la. Après kooku loolu moo tax convoi bi taxaw. Léegi xale bi nag voilà ak convoi bi, xale bi ak patron bi, xale bi ak coow li, coow li na kur nag, foo jëlee xale bi? Voilà, xale bi yow foo ko jëlee, xale bi foo ko jëlee? Mu ne ko sama rakk la, xale bi sama rakk la, voilà, xale bi maa ko bëgg, sama rakk la. Bañ koo wax dëgg gi. Paa bi ne ko waxal foo jëlee xale bi, mu ne ko sama rakk la. Mi ngi noonu mu boot, gis nga ko, paa baa ngi noonu, foo jëlee xale bi? Ndax caq bii may gis nii yaayam moo ko kii, yaayam dafa gaañu, sama doom la, maa ko jur, voilà, dañ koo sàccoon ci man. Mu ne ko foo jëlee xale bi, waxal foo jëlee xale bi. Voilà, xale bi nag xam nga ko rek ndeysaan ak bëgg gi mu bëgg xale bi, doom ji, ndax fa mu ko fore ak fi mu jaar ak moom ak ndeysaan ni mu ko soxla ak ni mu ko soppee, voilà. Waaw, xale bi ne ko xaaral ma wax dëgg gi, xaaral ma wax la dëgg gi, xaaral ma wax la dëgg gi. Ndax garde yi dañ koo wër mu tiit, garde yi dañ koo wër ak fital gi mu tiit. Moom ndeysaan ma nga boot doom ji rek, waaye duñ ko def dara ndax patron bee tax mi ngi wax ak moom, waaye ndànk-ndànk xam mën naa gis doomam keneen yor ko, waaye du li muy doon tuut tànk tuut tànk du ñëw rek, voilà, ne ko rës, déedéet, du ñëw rek daat koy jaay doole, voilà, day maslaa ak moom. Mu ne ko foo jëlee xale? Mu ne ko xale bi dama ko for ci benn sën, voilà, dama nekk koo xam dama néew doole, sama yaay laa doon dimbali, nekkoon ci benn sën di for ay weñ, ma dégg xale bi di jooy, voilà, ci laa ko gisee daat koy jël yóbbu ko sama kër, ndax foofu wóorul woon, dafa amoon ay rab ak yépp. Waaw, mu ne ko waa baax na, baax na, baax na, dégg naa la, waaye xale bi nag sama doom la, voilà, léegi sama doom la, dama ko jox ndànk, dégg nga, waaw, ndax sama doom la. Léegi nag yow foo dëkkee? Moo naan ne ko maa ngi dëkkee xama fan ci tund wan, waaye sama yaay fa nekk, voilà, sama yaay moo fa nekk sonn lool, moom lay dimbali fi mu toll ni, moo tax sax ma tax, ndax xale bii ma boot nii day jooy guddi rek, du am lu mu lekk, du am lu mu naan. Mu ne ko loolu nag jeex na tey, xale bi sama doom la, voilà, yow nag yow foo dëkkee? Mu ne ko dañuy ànd fu ñu dëkk, bu ko defee ma wan la sama yaay. Mu ne ko voilà, mu ne ko man daal wax naa la dëgg gi, wax naa la dëgg gi, voilà, dama koo for ci benn sën, voilà, dama koo for ci benn sën, du ma ko fa bàyyi ndax mi ngi doon jooy, man dong maa fa nekkoon ak i xaj ak yu kenn xamul. Ma ne bu ma ko fi bàyyi xaj dinañ ko lekk, moo tax ma jël ko, voilà, féetewoo ko, sama rakk la, dama koo bëgg. Ñëpp jaaxle, ñëpp tiit, kenn ku nekk nag daru, ñii xulli seeni bët, kenn ku nekk nag voilà. Yaa ngi naan voilà, lii moom lu mu mën a nekkee, lii moom lan la mën a nekkee. Waaw, mu nekk loo xam ne daal vraiment histoire bu triste la. Gis ngeen ko, milliardaire bi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla dafa jur doomam, voilà, am jabaram ju baax, jabaram ja faatu ndeysaan, gis nga ko noonu, jël na doom ji, leewu na ko, jëlee na ko ci xale bi. Léegi nag mi ngi naan xale bi waxal li nga bëgg. Voilà, xale bi naan ko sama yaay, sama yaay, ndeysaan dafa bëgg mu jàppale yaayam, ndax xam nga yaayam moom xale bi lu nekk daj na ko, waaye pour mu wér problème la, daa tëdd rek ndeysaan. Gis nga ko de, moo tax chaque jour saa su nekk bëgg sa yaay rek moo wóor, gis nga ko de. Waaye ñenn ñi naan ko moroomam yi nga xam ñoom la nekkaloon dool foofu noonu di yalwaan, ñu naan ko yow doo laaj kër wala nga laaj kii nga xam ne milliardaire la, loo ko laaj fi mu toll mu jox la, ndax doomam la gis. Ah, mu gis doomam ci yow, ah, yow xamoo kii ñaata at lay wër doomam, ah, mu yor convoi bu toll nii, yor oto yu rafete nii, ànd ak gardo yu mel nii, kii xam nga ni mën na boppam, milliardaire la, doo ko ñaan kër nga naan ko sama yaay, sama yaay. Voilà, mais ñoom xamuñu, xam nga bu nee sama yaay tey ji, voilà, gis nga ko ndeysaan mi ngi noonu, mu ne ko sama yaay laa bëgg nga dimbali ko, dama ko bàyyi ci kër ga, mënul dara, mënul dox, mënul def dara, te xam naa mën nga koo dimbali. Waaw, mën nga ma jàppale ngir Yàlla, dimbali rek sama yaay man. Mu ne ko waa baax na, yow kay, yow kay bu sooba Yàlla dinaa la jàppale, jàppale sa yaay, incha allah rabbi, kat na suñ borom dinaa la jàppale, jàppale sa yaay, ndax da ngaa def loo xam ne ndax man sama doom ji wër naa ko ay xat, voilà, ay xat wër naa ko, sama doom jàppoon naa ne dee na, ndax yaayam laa amoon mu faatu, mu bàyyee ma ko fi. Voilà, léegi nag yaay ji bàyyee ma ko fi, léegi li tax ma xam ni kii sama doom la, caqam bii, voilà, ndax caq bi fi mu nekkoon jógewu fi, te xam naa ni kii sama doom la, te kon comme yow laa ko fekkeel, te gis naa ne wax dëgg Yàlla bëgg nga ko joxoñ, mu daat koy joxoñ ne ko nag yow jooy naa guddi jooy bëccëg ndax sama doom ji. Mu ne ko dinaa la jàppale, jàppale sa yaay. Waaw, ndax xam nga ko? Mu ne waaw. Ndax xam nga loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa baax na, léegi danga may wan sa yaay. Léegi mu nekk foofu noonu ndeysaan, Di jooy, di jooy, di jooy, ndax xale bi mu gis gëmewu ko, moom jàppoon na du ko gis. Waaw, mu jël xale bi nag ndeysaan leewu ko, daal di koy téye. Bi mu ko téye nag ndeysaan ma ngi koy nab nabal, ma ngay jooy ndeysaan. Voilà, mi ngi wax ak garde yeeg waxal dëgg Yàlla di leen wax voilà histoire bi ni mu demee dëgg-dëgg. Waaye mu ne ko li ci des nag danañ ko eggalee ci kër ga ni mu demee dëgg-dëgg. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa yor sama doom, bëgg sama doom lool, maa ngi lay laaj loo bëgg nga ni sama yaay, sama yaay dana ànd ba sa yaay. Gis nga ko, voilà, ñëpp taxaw doon seetaan. Léegi nag xale bi, waaw kay, gis ngeen ko. Àdduna képp koo xam ne da ngaa muñ rek da nga muñ. Xale bi gis ngeen fi mu jaar, li mu daj. Gis ngeen yaayam la muy daj ci kër ga. Gis nga tund woon niñ ko doon sabootee, niñ ko doon mettitale. Léegi xale bi mu foroon fi la wërsëgam nekk, ndax ñoom ci sën bi lañ nekkoon daan for ay weñ. Ndekete xale bi mu for moo koy génne ci weñ yooyu, ndax xale bi doomu milliardaire la. Sama gars yi, ngeen dàkkaat ko rek incha allahu rabbi.